Ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, sunu xutba tey mi ngi tënku ci maanaam dëkk pour ñu dund dund bu dal, ñépp am jàmm, justice rek moo ko mën a garanti. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala règle yoo xam ni ci la ñuy mën a jaar ngir kenn ku nekk mën a dund dund gu dal. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala santaane maandu, waaye digle maandu ci lépp nag. Kenn ku nekk àqam mu jot ko na mu ko war a jotee, kenn ku nekk la mu war a am mu am ko na mu ko war a amee. Ndax xam gu borom bi xam ni injustice mooy yàq dëkk. Mboolem dëkk yi yàqu deltu gannaaw ba tey ñu leen di waxtaanee, injustice moo fa indi loolu. Mbokk yi, maandu ci àtte, maandu ci diriger am réew mooy yemale ñépp. Loolu moom mooy tëralinu Yàlla ci kaw suuf. Moo tax mu bokk ci les piliers yi nga xam ni ñoom ñooy indi paix ak stabilité. Moo tax borom bi ne ci fayoo ngeen di amee jàmm, walakum fil qisaasi xayaat. Te loolu ñan ñoo ko mën a garanti? Mooy justice moo mën a taxaw ba ku tooñ ñu teg la sa place, ki ñu tooñ ñu delloo ko la ñu ko tooñoon. Loolu nag du pour ñii bàyyi ñee, du pour ñële bàyyi ñii, ñépp ñoo ci yem ca kaw ba ci suuf. La tàmbalee ca bopp réew ma, ca njiital réew ba ci ku mujj, ñoom ñépp dañoo war a yem ci kanamu justice. Nga xamante ni loolu dafay nekk benn defarwaay boo xam ni mooy tax kenn ku nekk xam li nga am, waaye xam fi nga war a jël. Loolu it nag mooy développer dëkk. Bépp dëkk bu am justice dafay développé wu, parce que kenn ku nekk xam nga ni boo jalgatee ñu teg la yoon, boo jalgatee ci alal ñu teg la yoon, boo jalgatee ci yëfu jàmbur ñu teg la yoon. Su boobaa ñépp dañuy àndandoo tege ci yoon wu jub xocc, ñépp ñoom ñooy ànd, dëkk bi avancé, développement am, ñépp mën a am jàmm. Moo tax alimaamul Mawrudi wax ci fii adabi dunya wa diin, nee na lii defal mbiru àdduna mooy tëral règle boo xamante ni moom mooy justice. Fexe ba justice am, su amee ñépp am jàmm. Te loolu mën nañ cee joxe ay bind yu baree bari. Ku xool Europe tey ni muy doxee, nga xool Amérique ak yu mel noonu, da ngay gis ni seen avancement, seen développement du bëri xaalis, déedéet, waaye dañoo fexe ba justice taxaw, ba kenn ku ci nekk soo jaarul yoon ñu teg la ci yoon, kenn ku ci nekk soo jéggee yoon ñu delloosi la, kenn ku nekk soo dëngalee ñu jubbanti la. Loolu mooy tax dëkk bi dox. Ndax su ko defee président bi jiite du doon lu ko neex lay def, maanaam du ñu am buur, mais président la ñuy am. Su boobaa dafa am lu mu yeyoo, am lu mu moom, am lu ko war ci nit ñi, nit ñi am lu ko war ci ñoom. Du doon koo xam ne day toog tiim ñépp, lu mu bëgg a def def ko, mel ni li ñuy woowee buur daali. Loolu moo tax Europe avancé, loolu moo tax Amérique avancé. Kon Afrique war nañoo jël bind yu mel noonu ci ñooñu nga xamante ne tey seeni dëkk justice moo fay àtte, moom moo fay doxal jàmm. Mbokk yi, su justice amul, kenn du am alal dal. Su justice amul mooy ki am alal day ragal ci alalam, ndax day ragal ay sàmba booy ñëw jël ko yóbbu te du mujj fenn. Su justice amul, ki néew doole du am sañ-sañ, ndax day jàpp ñi dañoo toog ci kawam di ko jaay doole te du gis ku mën a taxaw. Mbokk yi, su justice amul, ca la ñuy jënd ay magistrat. Ñàkk justice mooy waral ñu mën a jënd ay magistrat, mën a jënd ay juge, mën a jënd ñuy àtte.
Nga tooñ nit ba pare jaay ko doole, duma ko, te kenn du ci mën dara. Lan moo tax duñ ci mën dara? Parce que da ngaa jënd nit mu ñëw taxaw ci sa wet ngir bëgg laa defal la nga bëgg. Loolu, mbokk yi, mooy indi instabilité ci dëkk. Su amee ci dëkk rek mooy dal dootul am, jàmm dootul am, parce que injustice baaxul. Loolu nag day tàmbalee ci kaw ñëw ba ci suuf. Loolu mooy tax dëkk bi yem. Mu mel ni nit ñi dañoo war a yemoo, tolloo benn mbir. Loolu moo tax boroom xam-xam yi di wax ni àdduna day, pour mu dox, pour mu jaar yoon, feek dindi wuñu injustice, mooy jàmm du am ci ab dëkk. Jamono bu injustice lëmbee ab dëkk, waxtu wu nekk jàmm mën naa jagu fi. Jamono bu injustice lëmbee ab société, waxtu wu nekk fitna mën naa am, ndax dinañu tooñ nit mu bëgg a fayu, ñu jaay nit doole mu bëgg a fayu, ab dëkku lëmm bëgg a jóg. Su boobaa dafay indi jafe-jafe boo xamante ni ñun ñiy dund ñun ñoo ko teg suñu bopp, ndax ñun ñoo bàyyi yoon. Loolu moo tax alimaamu Tabarani mu ne jëlee na ci Muawiyatu ibn Abi Sufyaan, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: laa yuqaddisu llahu ummatan laa yuqda fiha bilxaq wa yaxudu daifu xaqahu min alqawi gayra mutataati. Ne Yàlla day du sellal, du naatal dëkk boo xam ne kenn du fa àtte dëgg. Dëkk bu ñu dul àtte dëgg, ñàkk a yemale nit ñi su amee ci dëkk, dëkk boobu Yàlla du ko laabal, du ko sellal. Parce que lan moo tax? Dañuy dund comme ay animaux, dañuy dund comme ay bahima, parce que kenn ku nekk lu la neex def, loolu la ñuy dundee. Mbokk yi, moo tax alsharia al islamiya jox ñu ay bind. Borom bi subhanahu wa taala ne: yaa ayuha alladina amanu kunu qawamina bilqist shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum. Borom bi ne: ay yéen ñi ne gëm ngeen Yàlla, ay yéen doomu aadama yi, taxawal leen dëgg, taxawal leen maandu, te ngeen di seede te Yàlla tax, donte li ngeen di seede seen kaw lay dal, na ngeen doxal maandu. Loolu day tàmbalee ca ka jiite réew ma ba ña ca topp ba ca fu gën a féete suuf. Ndax kat doxal ak maandu mooy tax jàmm am, doxal ak maandu mooy tax fitna jóge ci suñu biir. Mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala ba tey mi ngi ñuy wax ne: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaai dil qurba wa yanha an il fahshai wal munkari wal baghi yaidukum laallakum tadakkaruun. Borom bi subhanahu wa taala ne: maa ngi leen di dugal ngeen maandu te ngeen def njekk. Njekk googu bu ngeen ko defee, maandu am, ñépp am. Bu fekkee loolu am na, ñépp yem, su boobaa da ngeen di dund jàmm, waaye da ngeen di dund salaam. Kon loolu fan lay tàmbalee? Mi ngi tàmbalee ca ña féete ca kaw. Moo tax Umar ibnul Xattaab bi muy diriger, la mu daan àtte ci njabootam la koy njëkkee bal ci boppam. Umar nekkoon koo xam ni fexe na ba tolloog nit ñi, te nit ñi xam nañ ni moo leen jiite. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ko, waaye dundal na ko. Kon ña féete ca kaw nañu fexe ba topp règle yi nga xamante ni mooy indi justice. Règle yooyu nag, li war ci nguur, war ci bépp réew, mooy ñu fexe cee taxaw, kenn ku nekk li nga moom ñu delloo la ko. Loolu moo tax Yàlla subhanahu wa taala daa di jël njiit lu maandu, daa di jël buur bu maandu, bégalee ko yowmal qiyaam. Bu tàngee, bu mettee, njiit lu maandu dana am lu ko keral. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci li borom bi wax ni: sabaatun yudilluhum allahu fi dillihi yawma la dilla illa zilluh, mu tudd ca imaamun aadil. Kon Yàllaa ngi récompensé njiital réew bu maandu, buur bu maandu, borom kër bu maandu, juge bu maandu, procureur bu maandu. Maanaam yéen ñi féete kaw, yéen ñépp, borom bi subhanahu wa taala dafa def benn récompense.
Dafa am lu mu leen tegal yowmal qiyaam, ne yowmal qiyaam kat Yàlla tànn na juróom-ñaari personnalité yoo xam ni lu yowmal qiyaam metti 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 metti, ñoom duñu ko yëg. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ñooñu Yàllaa leen tegal keppaar. Keppaar googu Yàlla di keppaaral juróom-ñaar ñi, bokk na ci ka ci jiitu mooy imaamun aadil, mooy njiital réew bu maandu. Maandu mooy lan? Fexe ba jiite réew mi ci dëgg, teggi tooñ, ku tooñ nga teggi ko, teg fa ku tooñut, ku nekk àqam nga delloo ko ko. Loolu borom bi nee na su ko njiital réew defee, non seulement moom day am jàmm, dëkk bi day am jàmm, waaye la mu koy jural mooy nguur gu neex la koy jural. Nguur bu mel ni bu Umar ibnul Xataab, nga xam ne day génn ci binti jàkka ji, tëdd ci suuf si nelaw, ñu ne kii kan la? Ñu ne kii mooy amirul muminin. Nguur gu neex mooy gu mel ni bu Umar ibn Abdul Aziz, nga xamante ne ay frère am ñépp da leen a yemale. Keroog bi mu toogee ci nguur la nangu mbooleem ñi détourné woon alal, mu nangu seen alal delloosi ko, ne ñépp ñoom ñoo ci yem. Ay frère am mer, ay doomu bàjjanam mer, ay doomu baayam mer, mu ne leen na ngeen xam ne lii ma jiite Yàlla daf ma koy laaj. Inni axaafu in asaytu rabbi adaba yawmin azim. Mooy xam responsabilité ni ñuy jiitee réew. Mooy xam nga ni lii nga jiite mooy bés dina ñëw, sa perkaal ba ñu la suule woon, sax yi danañ ko lekk, max yi lekk ko. Balaa yowmal qiyaama taxaw, yow mi jiite woon booy dekki doo sol benn yére, doo sol mbaxana, doo dégg sa majesté, doo dégg monsieur le président, doo dégg monsieur le ministre, doo dégg monsieur le député, doo dégg, doo dégg, doo dégg. Nga ñëw taxaw mel ni baadoolo yi nga jiite woon te xeeboon leen, nga tolloog ñoom. Doo leen sut ci taxawaay mukk, doo leen ëpp yaram. Maandu Yàlla dafa àgg ci bu ñu dekkee ñun ñëppay tolloo. Loolu dafa delsi ci maandu Yàlla. Lan moo tax suñu dekkee woon kii njool kii gàtt, su boobaa dana gis ne waaw, est-ce que mbir mi li ñuy wax ne Yàlla yemale na, yemale na? Déedéet. Mais bu ñu dekkee ñun ñëpp ñooy tolloo. Allahumma lu dul xale yu ndaw yi, te loolu dafa am xikma bu tax Yàlla def ko suñu demee àjjana ak bu waa safara di dem safara. Mais bu ñu dekkee ñéppay tolloo taxawaay. Lu tax ñuy tolloo taxawaay, tolloo jëmm? Ñépp dañuy nekk jeune, màgget du am yowmal qiyam, ñépp dañuy nekk jeune. Moo tax benn jigéen su màgget ab toboron ko mus naa gàddu bantam di yukkus ba ci ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi di kaf ak moom, mu ne yonent bi man de dama bëgg dem àjjana. Yonent bi ne ko màgget du dem àjjana rek, ndaw si jooy. Bi mu jooyee yuux rek, yonent bi ne ko déedéet, dama laa bëgg a wax ni ku dekk jeune ngay nekk. Ndaw si doog a dal. Waaw, xoolal yow mi jiite réew, li nga amoon lépp ci alal, li nga amoon ci moyen, li nga amoon ci matériel lépp, tey taxaw nga tolloog miskin bi doon yelwaan ci sa dëkk, taxaw nga tolloog baadoola bi nga jaayoon doole ne yaa ko gën a sell. Su boobaa Yàlla maandoom ci lay tollale ñépp, waaye daa di àtte ñépp ci àtte gu maandu. Foofu nag soo bëggee bokk ci ñoona njaw yow njiital réew, fexeel noo ci bokkee. Yow monsieur le procureur, fexeel noo bokkee ci ñooñu ñuy récompenser. Yow bi kan moo ci jiitu? Mu ne imaamun aadil, njiit lu maandu, maanaam njiital réew boo xam ne fexe na ba waa dëkkam mu yemale leen ci àtte, yemale leen ci am amu réew mi, ci koom-koom gi, yemale leen ci même pied d'égalité. Ndax loolu mooy àtte. Loolu moo tax mbokk yi ñu xam ni beneen récompense mi ngi nii di ñëwaat, bu récompense bu rëy comme ñi yàllay keral yowmal qiyaam. Yow njiital réew fexeel nga bokk ca, te li la koy may mooy jub, mooy indi justice, parce que yow yaa mën a tax dëkk bi daal di jub. Bul stigmatiser kenn, Bul jaay kenn doole, na ñépp yem, ndax ñépp ñoom ñoo bokk. Ñëw na ci ñi nga xam ni yowmal qiyaamit danañu am jege Yàlla. Alquran nettali nañu, waaye ñëw na ci xadiisul qudsi, yonent bi di ñu nettali ne borom bi nee na: inna almuqsitina inda Allah ala manabira min nuur an yamini arrahmani azza wa jal wa kilta yadayhi yamin alladina yacdiluuna fi xukmihim wa ahlihim wa ma wallu. Nee na ñi maandu ci jiite, ñi maandu ci atte, ñi am ragal Yàlla ci li ñuy atte, ne yawmal qiyaam borom bi da leen di may ñu taxaw ci ndeyjooru aras la leen Yàlla di teg. Aras nga xamante ni lu ko gën a jekk, gën koo tedd yawmal qiyaam amul. Yàlla day may attekat yi nga xam ne dañu doon atte ci maandu, ci justice. Kon yëgal ni yow juge bi ñu corrompre bokkoo ci, yow avocat bi ñu corrompre bokkoo ci de, yow procureur bi ñu jënd bokkoo ci. Nan la nit di nangoo ñu lay jënd ci sa fonction di la atteloo loo xam ne xam nga ni lii du dëgg? Mooy nangu nga ni yow yaag bahima yéen a yem. Ndax bahima kat boo koy nax da nga koy utal bool defal ko ci ñam, yow it dañ laa nax utal la bool defal la ci xaalis. Kon boo bëggee bokk ci ñiy taxaw ci ndeyjooru borom bi ca aras, nee na da ngay bokk ci ñiy jiite ca maandu, bokk ci ñiy àtte ca maandu. Loolu mbokk yi lu mu ñuy wan mooy daf ñuy wan ni Yàlla dafa bëgg maandu am ci kaw suuf, moo tax mu teg récompense yi yépp. Beneen récompense bii ci àdduna nga koy gisee te Yàlla may ko nit ñi, mu ne yonent bi nee na ñett a ngi nii seen ñaan du taxaw. Ñett suñuy ñaan rek Yàlla def ko. Ñu ne yonent ban ak ban la? Mu ne salaasatun laa turaddu daawatuhum, al imaamu al aadil wa saim xatta yuftir wa daawatu al mazlum. Yonent bi nee na ñett ngi nii seen ñaan kenn du ko delloo. Suñu ne Allah, Yàlla may leen, même bu ñu tàllalu loxo Yàlla jox leen. Waa xoolal bii récompense ci àdduna ni mu rëyee, Yàlla may la ko. Ñu ne yonent bi kan moo ci jiitu? Mu ne imaamun aadil, njiit lu jub, njiit lu maandu. Tey bu ñu ko doon xool ci àdduna bi dana jafe lool, waaye nag am na, am na. Mooy fexe ba ñi nga diriger ñépp yem tolloo. Bu ñépp yemee tolloo ci kanamu nguur, lu mu lay indil dina feeñ ci kanam. Kon njiit lu maandu, kenn ku nekk fa nga taxaw boo fa maandoo sa ñaan bu réew mi bëggee soxla nañ la ñaan loo Yàlla. Moo tax démb njiital jullit ñi bu jafe-jafe amoon ñooy jiite jullit ñi ñaan. Suñu toogoon ndox amul, wala ñu jàpp jant bi, wala ñu jàpp weer wi, wala problème am, problème social boo xam ne ñépp la dajale, dañuy wooy Amir mooy ñëw jiite, tàllal loxoom nii ñaan. Moo tax Abbas mës nañoo jàpp weer bi, xawma jant bi, maa ngi am benn kii ci diggante boobu ku suuf. Bi ñu ñëwee Umar ibn Xattaab ñëw, jullit ñépp ñëw, ñu war a ñaan. Bi ñu waree ñaan, Umar moo waroon jiite, ku ne xam nañ ko màndu la, waaye dafa ne ana Abbas? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko kaay jiite. Abbas ne ko déedéet, déedéet. Mu ne ko ndax li qarabatika min rasulullah, sa jege yow ak yonante bi moo tax ñu wax la nga jiite ñaan. Mbokk yi, ndeke njiit bu jubee su ñaanee Yàlla da koy nangu. Njub li ci nekk dafa metti. Lan moo tax mu metti? Mooy ñi la jege dañuy bëgg lu dul yoon nga bañ. Foofu mooy jihaadu jiit. Ñi la jege dañuy bëgg lu dul yoon nga bañ. Soo bañee xam ni ñépp a yem, su boobaa ci ngay taxaw dëgg-dëgg. Yàlla ne ah, sama jaam bi kat jiite na, teg na mbir mi ci yoon. Soo ne Allah, Yàlla may la. Kon loolu maa ngi koy fàttali sam bopp, waaye di ko fàttali ñépp. Mbokk yi, lii defar réew, wax naa la ni moom mooy justice. Loolu mooy lan? Mooy fexe ba ñuy àtte nañu ragal Yàlla ci ñi ñuy àtte. Nañu fexe ba dëkk bi ku jóg soo amee jafe-jafe ak keneen ci yoon, booy dem sa xel dal. Waaye bëri na ñoo xam ne am nañu problème ak nit, ñemewu ñoo dem. Lan moo tax? Ndax xam nañ ni bu ñu demee du mujj fenn.
Lan moo tax? Parce que xam nañ ni dañuy jënd nit ñi ci doole, te ki nga joteel bu la ëppee doole dala koy wax ba nga dégg ko, day wax nga yow ne la dinaa la duma te sama loxo du la laal. Loolu ni expression boobu Sénégalais yu bëri ñu ngi koy dégg. Da nga koy dégg ci yeneen réew, nit ñëw nangu sa kër, nga wax mu ne la demal fu la neex, parce que dame na yoon yépp, jël na alalam, jënd na ñi war a taxaw pour de jox delloo baadoolo bi mbiram, jënd na leen. Soo ñëwee yow baadoolo bi nooy def? Ñaata syndicat lañ jënd? Ñaata juge la ñu jënd? Ñaata procureur? Ñaata nit? Ñooñu nañu xam ne ñoo ëpp problème. Ñiy àtte nañu moytu li ñuy woowee deux poids deux mesures, waaye nañu moytu stigmatisation, baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy àtte tegal ñaar ñépp ci dëgg ñu tolloo. Borom bi ne wa ida xakamtum bayna annaas, mu ne an taxkumu bil adla, fexe leen ba bu ngeen di àtte diggante ñu jote, ngeen àtte leen ci digg maandu. Mbokk yi, àttekat yi nañu ragal Yàlla, delsiwaat, bàyyiwaat xel bu baax. Seen métier dafa sacré, seen métier dafa bari risque. Nañu bàyyi jiital àdduna. Alal du dara, day jeex. Yow mi àtte, yow mi war a àtte, balaa dara fàttalikul ne dangaa taxawoon nga waat, nga prêter serment ne woon li may àtte ci dëgg la. Ñaareel bi, yow mi àtte, balaa ngaa àtte toogal nga bàyyi sa xel ne Yàlla dafa jël lenn ci cëram jox la ko, lenn ci mbiram jox la ko muy àtte. Su boobaa ñépp dañuy xaar nga dox dëgg. Kon goreel sa digganteeg sa borom. Bu la alal tax jeng, bu la nguur tax jeng, bu la pression tax jeng, bu la jaay doole tax jeng, ragalal Yàlla ci li ngay def. Ñaareel bi, sóoral sa personnalité. Xaw ma ñetteel bi, balaa ngay àtte sóoral sa personnalité, yow yaay kan ba lii ngay àtte xam nga ni bu jaaree yoon nit ñi xam nañ, su jaarul yoon nit ñi xam nañ. Lan moo la jaral nga bëgg a jaay sa ngor? Lan moo la jaral nga bëgg a jaay sa dignité? Lan moo la jaral nga bëgg a yàq sa njaboot? Te loolu mooy ñeenteel bi. Saa boo àttee lu dul dëgg mooy xas lu nga sa njaboot ba faw. Li nga àtte bu dul dëgg, réew jaaree fa takk, wala nit jaaree fa dee, wala ñu jaaree fa tëj nit, jaay leen doole. Xaw ma kan mooy nelaw, waaye yow doo nelaw. Moo tax ñaata nit la ñu jënd ginnaaw bu ñu defee àtte rek daw nañ génn, dañuy daw génn réew mi, wala seeni oto vitre teintée la ñuy def, dootuñu ñemee génn seen kër, dootuñ dem marché public. Bëri na ay juges yoo xamante ni doo daje kenn ci mbedd. Lan moo tax? Parce que dañoo teguwul ci yoon. Waaye gis nga bu ñu tegu woon ci yoon, dañuy génn ñu ne kii mooy juge diw, du génn, du tidd def dara. Lan moo tax? Parce que dafa tege ci dëgg. Bis boo demee nag ba àtte ay procès yoo xam ne da ngay làqatu, wala bi nga ko àtte ba pare ay saaga topp ci, wala nga àtte ko ba pare leneen topp ci, yëgal ni àtte woo dëgg. Loolu mooy ñeenteel bi. Waaye juróomeel bi, moytul histoire moom nu mu def dëgg ci dugg. Yow miy juge, xamal ni bind nga sa empreinte ci histoire, ndax dana rafet wala déet, loolu na nga ko bàyyi xel bu baax. Yow juge, na nga bàyyi xel ni su ma àttee mu jaar yoon, ëllëg danañ ma tudd, tudd bu rafet lay doon, samay doom danañu siggi, fu ñu demee université jàngi wala feneen danañ ñi bàyyi diw dey ba dëkk bi tollee ci nangam moo àttee nangam mu jaar yoon. Loolu nekk loo xam ne day indi say doom fierté, day indi sa njaboot fierté. Loolu àttekat war na koo xool. Waaye juróom benneel bi, war naa xool moom àttekat bi li mu nar a taal ci ay fitna ndax jar na ko, li nar a tàkk ci ay fitna ndax jar na ko. Foofu mooy juróom benni tomb yi nga xamante ni képp kuy àttekat war nga koo bàyyi xel. Balaa ngaa dugal nit ci kaso, xoolal sa aqulaahi taala. Balaa ngaa àtte nit coupable, xoolal sa aqulaahi taala. Nga xool juróom benn tomb yi. Loolu moo tax yowmal qiyaam ginnaaw njiitu réew yi, àttekat yi ñoo gën a am problème, ñoo gën a am problème. Lan moo tax? Borom bi subhaanahu wa taala wax nañ ni man maa gën a mën a àtte àttekat, te bépp àttekat procès boo àtte di nga ko àttewaat yowmal qiyaam. Moo tax àttekat yi ay dossier dossier la ñuy indi yowmal qiyaam.
Même ki sàccoon ginaar, ki jote woon ak keneen nga àtte ko, Yàlla du bàyyi dara mu génn. Yawma tubala sarair, secret yi yépp ay génn. Koo àtte woon ci dëgg, koo àtte woon ci caaxaan. Moo tax dafa am métier boo xam ne ku koy exercer war nga ragal Yàlla bu baax, ndax bu àdduna neexee ci say loxo lay jaar, su naqaree ci say loxo lay jaar. Kon Yàlla nañu Yàlla may dal, Yàlla nañu Yàlla may dal, waaye may ñu njub, waaye may ñu xam. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma aatayt, wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wala yuqda alayk, innahu la yadillu man walayt wala yaizzu man aadayt, tabarakta rabbana wa taalayt, falaka alhamd ala ma qadayt. Qumu ila salatikum yaghfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.